Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw tawfeex rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tey ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi ñuy bàyyi xel li ñuy topp fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi leen di boole nuyoo lislaam, muy nuyoo bi ñu Yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo. Ñi tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yu tedd yi, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi del siwaat ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala ci xasiid ak salawaatu ala nabi yi nga xam ne moom lañ leen di àndal ak yéen, di leen ko toppal, di ko waxtaanee, di ko firi ci jëlee ko ci luxatul arabiya indi ko ci luxatul olofiya, ngir mbokki taal bi man koo xam te jëriñoo ko te fonk ko incha allahu, te di ko boole ci seeni awraat. Kon bu ko defee xasida gi ñi bëgg a commencé tey moo tudd duru samin fii salaati ala nabil amin de, mooy wurus wu seer. Maanaam su fekkee ne lu ñuy jaay la nga ne kenn amul njëgg, loolu mooy duru samin, loolu lay tekki. Mu mel ni da ngaa yor marchandise bu seer bëgg ma koo jaay. Waaw, saa boo ñëwee ci man rek ma ne la aw ma njëgam de, saa boo ñëwee ma ne la aw ma njëgam. Mooy wurus woo xamee ne wu gànjaru la, wu foor la, woo xamee ne tànne fi rek ko mën a jënd de, waaye du ñëpp de. Kon day wane ne xasida gi li ci nekk kenn xamu nu mu toll, ndax tolloo nag dalaylul xayraati bi ngeen di dégg. Boo jàngee xasida gi mel na ni jàng 2000 dalaylul xayraati. Loolu kon ngeen li ci nekk kenn xamu nu mu toll. Kon moo tax mu tuddee ko duru samin, ndax tur wi rek day tegtale booy xool max naa xasida bi da ngay xam ne kon loolu rek la mën a tudd muy duru samin, ndax tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu fi indi, tur yoo xam ne saa bu ko tuddee rek da koy tagg. Kon xasida gi moo tudd duru samin, ñi bëgg ko ànd ak yéen incha allahu mu jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg ko de. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa koon ñëpp ci àdduna, arrahim tey aji yërëm ko ko soob ci àllaaxira de. Mu ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéewalaa koon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira de. Yonentu nee na bépp mbir mu am solo mu ñuy tàmbali te tàmbaliñ ko bismillah, kooku foofu wa aqtoxo de, maanaam barki du ci nekk mukk, mën naa xuñ. Kon mu ngi noonu de, Yàlla Yàlla musal ñi ci jëf ju amut barke, wala mbir mu amut barke, wala wërsëg wu amut barke, Yàlla nu ci Yàlla musal de. Wasala Yàlla julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sangi Muhammadin tro mooy ma wa sallama tamu dooli góolu tasliman ak dooli góolu de. Wala xawla deetu pexe, wala quwwata deet kàttan ilaa billahi, lu dul lépp rek mi ngi fa Yàlla de. Maa ngi dagaan ci sunu borom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi tro mooy Muhammad. Maa ngi dagaan ci moom mu julli ci moom te sëlmal. Yàlla mi nga xam ne bu dee pexe kàttan yépp ci moom la dajee. Kon boo ko bàyyee sa bopp, bàyyee ko sa kàttan rek, mu daal di lay defal lépp loo bëgg de. Mubaarakul ibtidaa yi, téere bi lu ñuy barkeel la ak tàmbaleem, maymoonul intihaa yi lu ñuy barkeel la ak matam. Mu ne bi ñuy tàmbali xasida gi, tàmbali gi Yàlla def na ci barke.
Biñ koy tëj itam di ko mottali itam Yàlla def na ci barke. Kon loolu ba tey moo ko wax, ndax xasida ak salaatu ala nabi bu Sëñ Tuubaa di taalif rek dana wax ne tàmbali bi barke la, mujj ga barke la, parce que salaatu ala nabi moo mel noonu, ndax da ngaa dugg ci biir barke, ka nga koy defal itam mooy borom barke di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon barke boobu day delluwaat ci yow de. Mu tuddee ko nag duru samin. Duru samin xam ngeen ne asmaan mooy jamxo bi, mooy jamxo samin. Suñ ne samin mooy wasfu samini as sumnu yuqaalu hasa sumnu saaka wa saminuhu wal jamxo asmaan. Kon mooy lu seer la ñuy wax samin. Buñ ne samin mooy nafisun xaalin, bakkan boo xamee ne bu seer la, niki nit bakkanam mën nañ ko tuddee li nga xamee ne moo di samin, ndax kenn mëntu jënd bakkan wala ay cëram ay organam buñ daggoon sa loxo mënoo dem ca marché ba jënd ko. Kon loolu mooy lu seer lu kenn mëntu jënd. Buñ ne samin mooy kasiiru samani, mooy ku bari njëg. Waaye duru buñ ko waxee rek mooy loo xam ne dafa seer lool, lu mel ni ciru doomu aadama yëpp kooku samin la. Boo ko doon misaal nga ne duru samin la, ndax boo ci ñàkkoon rek mënoo dem ci kenn mu defaral la ko de, déedéet. Kon duru samin mooy wurus wu gànjaru, duru samin mooy wurus wu foor, duru samin mooy wurus wu seer wu kenn amul njëgam de. Fii salaat ñi def ko ci julli ala nabi ci kañu solo ko al amin ka dëkkuñ wóolu de. Lépp nag dañ koo def ci julli ci yonent bi nga xam ne mooy ki Yàlla jox xam-xamu nubuwa, mooy ki Yàlla wóolu de. Dégg nga de, nga xam ne waa Makki lu ñuy yiis yiis yi fii di Makki amin goog nanguloon nañ ko ko, ndax loo ko dénkaan rek du ko xool, du ko def dara, lu da koy denc ba nga ñëw rek mu joxaat la ko, donte ay at nga ko dénk, du xoomaat, du manqué, du def dara de. Bokkut ak sama maas gi nga xam ne boo leen dénkoon xaalis, buñ xamee ne yow mi kat amoo ci soxla dañ koy lekk, boo amee soxla ñu fay la ko. Kon mu ngi noonu yonent sallallahu alayhi wasallam loo ko mës a dénk rek, bis ba nga ko soxlaa, waxtu wa nga ko soxlaa, boo ko bettoon sax mu jox la ko ci sens de. Mu ne yoqoolu wax na nag man ka nga xamee ne yelloo su dana wéedu bi raxmaane ci kàttan nag Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, wa bi rasulullahi ak ci ndawal Yàlla li fil asmaani ci biir jamono yëpp de. Ibnu Muhammad kooku doom la ci Muhammad al Mbàkke yi koy ko jug Mbàkke Mbàkke, Ahmadu mooy Ahmad, rasaquhu Yàlla na wërsëgal ko husnal xitaami gën kaa rafetuk mujj al ahadu Yàlla muy kenn de. Nee na wax na ki nga xam ne waxtu ne day wéedu ci boromam bi Rahmaan, borom bi nga xam ne yërmandem ci daj na kàpp ñooñ aduna, waaye itam day wéedu ci yonent bi, mooy topp sunnaam di tawsul ci darajaam. Jamono yëpp day wéedu ci Yàlla di jaar ci yonent bi di tawsul. Kooku mooy doomi Muhammad. Muhammad kooku Mbàkke la sant. Kon xasida gu yàgg la. Sëriñ moom foo déggee rek muy wax na maay doomi Muhammad di Mbàkke Mbàkke, loolu xasida yu yàgg yàgg yi la de, ndax xasida salaatu ala nabi yëpp ñuy firi xasida yu njëkk yi la. Waaye nag ci mujjëm moom duraan def salaatu ala nabi yu mel nii, day nose rek ay xasida yoo xamee ne da koy génne ci xorom, ndax booba yegg na ci Yàlla. Bi may dajale nii nag booba yegg gut ci suñu borom ci waxin ci saayir, booba mu ngi wut boromam de. Waaye nag bi mu yeggee ci boromam nag mooy xasida yi muy taalif, ay mafaatihul jinaan, maqaaliqu niiraan yu mel noonu, xasida yi nga xam ne day diyanteeg boromam. Kooku moom nga xam ne digganteem boromam képp la de. Waaye yii moom njëriñ la yoo xamee ne da koy toxale ci mbindam gaa yi baax yi, ndax booba gaa yi baax yi lay wér. Sëñ Tuubaa dafa wër gaa yi baax yi ba jël lu nekk ci ñoom ñëpp, doo ko wuyu ci boromam nag mu jox ko lam yor moom it de. Kon lépp mi ngi ci loxom de. Kooku nag mooy doomi Muhammad, mooy Mbàkke Mbàkke. Turam mooy Ahmad mi ñu ko xamee, muy Ahmadu Bamba Sall. Moom lañ ko tuddee. Mu benn wëllëre baayam la ko tuddee woon ba mu nekkee moom baayam ca daara ja. Sëriñ daara ba ko doon jàngal mu fasante moom kóllëre lool. Ba mu amee doom ci la ko tuddee nag, waaye turam ci dëgg-dëgg nag mooy yonent bi. Loolu turu saayir rek la. Yal na Yàlla wërsëgal ko moom Ahmad mii gën kaa rafetug mucc, Yàlla mi nga xam ne kenn la de. Alhamdu mboolem xëyti cant yi ñeent. Lillaay aji sax la ñeel Yàlla alla ci Yàlla mi nga xam ne amarana moo nu sant. Bi an nusaliya ni julli ala nabina ci sunu yonent bi de. Suma salaatu topp maa ngi dagaan ci moom ak julleem. Wasalaamu ak sëlmalam. Maxtamar fileeg topp na. Bi amrihi ndigalam. Jàlla Yàlla muy aji màgg waasa tey aji tedd. Soo nasar borom setantal de. Mu ne nag mboolem xeeti cant yee ñeent yëpp aji sax la ñeel Yàlla. Cant gi Yàlla cant boppam ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ak cant gim cant jaamam. Ni ki nixmal xabdu innu awaabun ak jaam ñi sant gi ñu santante seen biir ak jaam ñi sant gi ñu sant seen borom. Nee na cant yëpp boo ko dàqee day dellu ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ñu sant ñi julli ci yonent bi de sallallahu alayhi wasallam de. Kon loolu moom rek war nañ ko sante. Digal ñi julli ci yonent bi rek loolu kenn mënu koo sante Yàlla. Ndax njëriñ yëpp mi ngi ci julli ci yonent bi. Yàlla ba noppi nag digal ñu ko di ko defandoor ak ñun mook malaakam. Kon loolu rek war nañ cee sant Yàlla sant goo xamee ne amul fu muy yem de. Mu ne gannaaw si nag maa ngi dagaan Yàlla ci Yàlla mu julli ak sëlmal. Maa ngi dagaan Yàlla ci Yàlla mu julli ak sëlmal.
Julli ak sëlmal gi nag ni muy toll mooy feeg nit a ngi jëfee ndigleeg suñu borom rek ba noppi di seetantal dam gën a rafete mu defee ko. Bu dee julli ci Yonent bi dam gën a rafete mu defee ko. Bu dee julli wala woor wala aj Màkka dam gën a rafete mu seetantal ko defee ko noonu. Kooku mooy soo nasar de, mooy koo xam ne day xool bëtam rek fañ ko digal. Moo tax mu ne nag suma salaatu topp maa ngi dagaan ci Yàlla ak julleen wa salaamu ak sëlmal. Maxtamar fileeg roy na, ixtamara mooy roy rek, mooy topp rek. Maxtamar fileeg roy na bi amri ndigalu suñu borom jàlla Yàlla muy aji màgg ji waasa tey aji tedd ji, doon ku not léppam, doon ku not lépp. Soo nasar ki nga xam ne mooy borom setantal de, feeg daal mu ngi roy digleeg suñu borom, moo xam julli ci Yonent bi ak lu mën a doon rek, Yàlla Yàlla julli ci Yonent bi di sëlmal de. Loolu moom mantu ñàkk. Xali Yàlla doole nekk ci kaw Yonent bi salaatu googu wala Ali wala asaabi ak sahabaam ya xayral xawmi ñey ngën ci gaa yu baax yi. Adada kulli saatin lu toll ni limu bépp dégg nga de waxtu de wa yawmin ak bis de. Nee ne képp koo xamee ne ci sahaaba Yonent bi la bokk, Yàlla Yàlla julli ci moom, ndax ñoom kat mboolem gaa yu baax yëpp ñoo ci gën de. Nit ñu baax ñëpp sahaaba yi ñoo leen gën. Mu ne nag limi lu toll ni bépp waxtu ak bis rek, gannaaw ba Yàlla julli ci Yonent bi, Yàlla julli ci ay saxaabaam ñi nga xam ne ñooy gën ci gaa yu baax yi. Limu bépp waxtu ak bis de, feeg bis ngi am waxtoo ngi daw rek, Yàlla Yàlla di julli ci Yonent bi ak saxaabaam yi de. Wa baax du gannaaw sama sant Yàlla julli ci Yonent bi, fal nan sim danañu nosee salaatal xutbi, julli ga nga xamee ne xutbu ba moo ko defoon. Al aarifi kadaa ji xam Yàlla, al alaamati kadi xamaakoon, al murabi kadi ab yarekat de. Ëx nii li ma ci namm allati mooy julli ga nga xamee ne saawat siiw na la daaru waati fa woy nettali ñi alfay ni 2000 la tolloog min dalailul xayraat yi ci dalailul xayraat bi imaamul Jësooli def de. Wa xayriha ak lurut julli googu danaa ko wax ci biir min salawaatil xami yoo xam ne julli gaa yi baax yi def la. Almun jiyaat yéda way muccale min xamumil xawmi ci njàqare bis penc ma de. Li kay yekkoon li tax ma def ko ngir ba dana nekk xibsuha mokkalam yesira di aju yomb li kulli abidin ñeel bépp jaam boo xam ne yorum dana sàkku nuura leer de. Mu ne gannaaw ba ma sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi fas yéene nag woy julli ga nga xam ne xutba bi moo ko defoon, doon xaarifu billahi, doon ko xam Yàlla, doon koo xam ne xamaa ko la, doon ab yerekat. Mu ne li ma ci jublu mooy julli gi nga xamee ne siiw na ci nettalikat yi nii ne boo ko jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni jël nga téere bu de Dalaa'ilul Xayraat bi imaamu Jisoli julli ci juróom, julli ci 2000 yoon. Xam nga loolu nga ne léegi kenn mëntu xam nu mu toll. Xutbu bi nag sëriñ bi tudd ko fi, waaye xëy na muy wax téere imaamu Saasali bi salaatu, ndax salaatu googu sax taxut koo gudd, waaye salaatu gu bari njëriñ la. Nga xam ne salaatu bi boo ko jàngee méngale 100 000 ak salaatu jàngoo ko ci beneen budut salaatu budut boobu. Kon salaatu gu am dool la, boo ko jàngee rek day mel ni 100 000 salaatu, maanaam jàngoo ko ci waxtu nga jàngee salaatu googu, te benn salaatu rek la. Am na ñu ne mooy salawaatul awliya yi sax, mooy julli gu ñuy julli ci Yonent bi ñoom awliya yi. Kooku imaamu Hasan Asasali moo ko def, te kooku xutbu la, xutbu bu mag a mag la, yoroon ay donga, doon ab yerekat, doon xaarifu billahi, doon borom xam-xam kàngam bu mag a mag. Donte moom la mu taalif bëriwut, ndax bañ ko ko laajee lu tax taalifoo ci yenn téere yi, mu ne man am naa donga yoo xam ne ñoom ñooy téere. Kon gis nga kooku fu muy déggee boromam. Neen li tax taalifut mooy moom dongaam yi rek ay téere lañ, ndax lim jàngal ci donga kenn xamul nu mu toll. Kon kooku mooy salaatu nuuru saati li saydi Abil Hasan Asasali, muy salaatu gu am doole tàmbale allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad anuuri saati wa siri saari fi sa'iril asma'i wa sifaati de. Nga xam ne mboolem turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay meloom, ba ci turu sun borom yi ak ay meloom yépp da ko wisar. Mel na ni tudd na lépp, waaye nag sëñ bi nag nee na damaa ñëw ngir nosee. Kon kee moom bu dee moom lay wax dafa wisar, bu dee sëñ bi nag nee na dafa ñëw ngir woy ko. Woy gi nag nee na lu ko yóbbee lenn rek la, dafa bëgg nag comme lépp ci jamono ji li ñuy gën a mën a mokkal te gaaw koo mokkal mooy woy, waaye nag wisar moo neex a dégg, moom la ñuy gën a neex a dégg. Mu ne li mu ci jublu rek mokkal bi yomb ci képp koo xamee ne ab jaam la buy sàkku leer ci waxtu ne, ndax julli ci Yonent bi leer la de. Mu ne nag su ko defee nag salaatu goog la, kon waxu téere boobu benn salaatu rek la ci jublu, ndax salaatu nuuri goog genn salaatu rek la, waaye salaatu gi dafa am solo lool. Lu mel ni boo amee njàqare lu la jaaxal lool, boo ko jàngee 500 yoon fokk suñu borom teggi njàqare la. Mu ne waaye nag ak lurut salaatu googu ci salawaat yi nga xam ne gaa yu baax yi ñoo ko def, salawaat yi nga xam ne ku ci ngoy mucc ci njàqare bis penc ma de, lu muy métti métti, lu muy métti métti de. Kon indi na ci salaatu yu mel ni imaamu Sanusi, lu mel ni imaamu Saafi'i yu ak yeneen salaatu yoo xam ne yëpp dana nettali seen ngëneel di ko indi ca mujjantel ba de. Mu ne nag li ma ko yóbbee yëpp, mu ne li ko yëkkoon ngir ba dana nekk xib suha mokkalam yesiran di aji yomb li kulli abidin ñeel bépp jaam yoroomu koog dana sàkku nuura leer de. Kon la ngay déggee ci xasida gi Boo ko jàngee day mel ni jàng dalailul xayraati 2000 yoon. Ndax comme dafa fekk loo xam ne dañ koo wisar, te téere boobu mën naa wécc boo ko jàngee muy salaatu goog mën naa wécc dalailul xayraati 2000 yoon. Ah, kon nag wax dëgg Yàlla téere bi bu ko jëlee wëy ko, te wëy yi am na secret yu ci nekk, kon mën naa weesu loolu de, wala mu tolloog dalailul xayraati de, wala mu gën ko fuuf. Kon téere bi dafa am mantoox bi, mantoox mi dañ ciy déggee ne gannaaw ba mu ko wëyee moom it daa bëgg a wax ne rek xasida gi nga xam ne mooy duru samin fi salaati ala nabil amin, képp koo xam ne jàng na ko ngir jublu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day mel ni ku jàng 2000 dalailul xayraati, te 2000 dalailul xayraati moom kooku tiyaaba ci kenn xamul mu toll de. Kon mu ngi noonu, boo jàngee xasida gi mel nga ni wecc na 2000 dalailul xayraati de. Kon loolu day tegtale moo gën dalailul xayraati, moo ko ëpp yool ak tiyaaba de. Mu ne mabdul xiraati tàmbali waaye jàng xasida gi nag boo koy jàng lii yëpp muqaddama bu mu doon leeral rek la, waaye boo koy jàng bu la neexee nga tàmbali fii. Amoon su danaa muslu billahi ci kàttanu Yàlla mi na saytaane ci saytaane arajim kada kuñ jàmm wala si yërmande Yàlla de. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, arrahim tey ajiram ku ko soob ci àllaaxira de. Inna laaha naka Yàlla wa malaikatoo moog malaaykaami yu soloona danuy sax dàkk di julli ala nabi ci yonent bi. Yaa ayyuhal lazina e yéen gaa ñi nga xam ne amono gëm ngeen alquran ak yonent biñ ko wàcci, solo na ngeen sax dàkk di julli, solo na ngeen di julli donte benn yoon la sax ci seenu dund alay ci yonent bi. Wasallimoo ta ngeen sëlmal ci yonent bi taslimin ak sëlmal de. Mu ne maa ngi muslu ci dooleeg Yàlla, ci kàttanug Yàlla moom mi moom saytaane moom ma su ko defee musal ma ci saytaane dàqal ma ko. Maa ngi tàmbaliwaat ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci yoonu te ajiram ku soob ci àllaaxira de. Yàlla wax na ci alquran ne maag sama malaaka dañuy sax dàkk di julli ci yonent bi, duñu bàyyi mukk. Kon nag yéen ñi gëm dee leen julli ci yonent bi, yéen moom bu leen neexee bis bu ni sax benn yoon, bu leen neexee bis bu ni junne yoon, bu leen neexee sax seen dund yëpp ngeen julli ci yonent bi benn yoon. Waaye daal kenn ku nekk na ngay barkeelu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax mi indi ci ay alquran ji ndax xasida gi dafa jëm ci julli ci yonent bi, moo tax mi indi ci ay ji de. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin trop mooy Muhammad wa sallim ta nga sëlmal ci moom de. Lim njëkk a def bala moo dem mooy julli ci yonent bi, comme xasida gi dafa jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te julli ci yonent bi bokk na ci li koy sabab mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ko xam ne dafa bëgg yonent bi waaye bëgg Yàlla, ndax bëgg Yàlla weesuur Yàlla digal la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te bu la neexoon ñàkk koo def, te bis bu ne nag nguutal ko ab lim di ci def ay junni, kon kooku bëgg Yàlla foofu la yem de, bëgg yonent Yàlla Muhammad foofu la yem de. Te julli ci yonent bi loo koy def lu mu gën a bari gën a baax, te doo ci mos a yokkot, da nga ciy gën di kontaan di ci gën a sawar. Moo tax mu yow suñu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, trop mooy Muhammad, Yàlla na nga sëlmal ci moom ci waxtu ne di yeesal ak sëlmal ci kawam de. Kon woyi fii la tàmbalee. Mu ne inni uridu rabbi an usalli ala nabiyika raisi rusuli lil imtisaali wa lil ixtiraami wa sawqi wa taxsimi bin nisaami wal istisaadatin ala ni'amika aydan wa liltimaasi rabbi ajrika wali yakunu li qalilan yasfahu fi ladal yawmi lasi la yanfa'u de. Li yëpp kon julli ci yonent bi ak lim ci sàkku rek, ndax julli ci yonent bi baax na lool. Bala nga tàmbali xasida nga wax lenn ci njëriñ yi, su ko defee ki koy jàng bu déggee ñi firi ko dana gën a xemam de. Boo koy jàng day mel ni lii rek moo tax ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Sëriñ Tuubaa wax nii mooy inni man uridu bëgg naa rabbi yow sama borom an usali ba may julli ala nabika ci sa yonent bi raisi rusuli, moom mi nga xam ne mooy njiitul yonent yëpp de. Li lim tisaale li tax ma koy def nag ngir topp sa digle yow Yàlla, ndax yaa ko digle ci mboolem jullit ñi def ko de. Walil ixtiraami ak xorma, wa sawqi ak cofeel gu tar, wa taxsimi ak màggal ga bi nisaami ci wëy wii de. Wal istisaadatin ak dolleeku ci ala nihamika say xéewal aydan ba tey de. Walil timaasi ak sàkko ci rabbi yow sama borom ajrika sa yool de. Wali kon ak moom yonent bopp ba dana nekkal ba dana nekk lii ñeel ma xalilan di ab xarit boo xamee ne yees fo dana ramu fiye ci man la daal yami fa bis ba nga xamee ne la daal yami fa ab bis alla si mooy bis ba nga xam ne laa yéen fo dara du fa jëriñ de, lu dul borom xol bu laab te sell de. Mu ne man Sëñ Tuubaa yow Yàlla, man de tey jii damaa ñëw nag sama yitte yëpp mooy ma julli ci sa yonent bi nga xam ne mooy njiitul yonent yëpp, mooy seen njiit. Damaa ñëw nag bi ci njëkk mooy topp sa digle. Kon buy julli ci yonent bi war nga xam ne Yàlla ko digle. Gannaaw ba nga xam ne yaa ngi julli ci yonent bi, li ci njëkk mooy topp digleeg suñu borom, te topp digleeg suñu borom ku koy def doo torox mukk. Bi ci njëkk mooy xorma, xormaal suñu borom, xormaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Bu ci nekk ak sawxu mu ko yóbbee am cofeel gu tarta manuma ko yulli rek lu dul ma jëmee ko ci yonent bi. Bu ci topp mooy woy yi ma def ko dama ko jublu màggal ko ci waxtu ne de. Waaye itam bu ci topp mooy Yow Yàlla, xéewal ya ngay joxe, ma am ci xéewal yoo xam ne waxtu ne day dolleeku de, ndax julli ci yonent bi day tax jaam bi xéewalam yi bay ko ci boromam di ñëw ci moom di dolleeku de. Ba tey li may sàkku ci julli gi mooy sa yool yi nga xam ne du jeex mukk ci saay rek baatin ci àdduna ak àllaaxira. Waaye ba tey bi ci mujj, dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon sama xarit bu may nekkal di ma ràmm ci ëllëg yamal xiyaam, bis ba nga xamee ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna ilaa man atallaha bi qalbin salimin de. Kon loolu mooy fi Yàlla dal yawmi la ci laa yanfa'u. Kon bay julli ci yonent bi, bu yawmal xiyaam yonent bi mooy gën a yeey ci ràmm la de. Yonent bi nee na dee leen bëri lu ngeen di julli ci man, ndax bu yawmal xiyaam ki bëri ki ëpp li mu daan julli ci man mooy ki gën a yeey ma ràmm ko. Kon boo bëggee yonent bi ràmm la ëllëg yawmal xiyaam, kooku fokk ngay bëri di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Mu commencé nag di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fa qultu, wax naa man Sëñ Tuubaa, yaa rabbal wara, yow Yàlla muy borom bindeef yi, yaa sama di yow kilifa gu ñëpp jëmale aajo, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli wa salliman te sëlmal ala Muhammadin ci kaw Muhammad de, wa kariman Yàlla na nga ko doole teral, wa barikan Yàlla na nga ko doole barkel, yaa sayyidi yow sama sang de, wal ali julil ca waa këram, wal asaabi ak sahabaam yëpp toolal abdi diiru abad de. Mu ne yow sunu borom, wax naa yow Yàlla muy borom bindeef yi, yow mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmale aajo te jublu aji jëm ci kenn, Yàlla na nga julli ba faw tey sëlmal ba faw ci kaw yonent Yàlla Muhammad de. Yàlla na nga koy dolli teral fu mu mën a nekk, Yàlla na nga koy dolli barke, yow Yàlla mi nga xam ne yaay sama sang de. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp diiru abad de, feeg jamono gi am rek ba ilaa yawmil ba's, ba saa di taxaw rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Mu commencé nag boole julli ak tagg, nga xam ne ay organam lay tagg, noppam yaag boppam baag lépp sëñ bi dana ko tagg, lépp rek muy tagg woo xam ne taggu féetuwul ko kaw, di taggu rafet. Moo tax ma ne man yonent bopp may wax, man mooy ki nga xam ne ransuhoo bopp ba, jaxaltuhoo peegee nga ko, xoobee nga ko, jaxaltuhoo def nga ko minal huda mu doon ak njub de. Xataa waqa ba fegal nanu jamiana ñun ñëpp ñu ko topp te gëm ko mina rada alkande de. Mu ne yonent boobu may wax nga julli ci moom moog waa këram ak saxaabaam, mooy ki nga xam ne boppam njub rek la joxoon lépp, maanaam dafa tege koon ci yoon siraatal mustaqim. Boo déggee raxsuhu jaxaltu minal huda, mooy koo xam ne du jël, du jublu weneen yoon wala weneen diina wurut ak njub, njub gu ko Yàlla jox rek moom lay topp moom yonent bi de. Loolu la ñuy wax borom bopp bu jub, mooy koo xamee ne lu baax rek ci la nekk. Moo tax mu ne yonent bi mooy ki nga xam ne boppam ba def nga ko mu doon ak njub, maanaam bopp bi du jàllar bi ko mukk di jaar weneen yoon wurut ak njub. Ba nga xamee ne ñun ñu ko topp te gëm ko ñëpp fegal nañu alkande te mooy tabbi safara, kooku mooy radaade. Nga xam ne ko nim jubee ku ko topp itam suñu borom fegal la alkande, ni ko Yàlla musale moom yonent bi ci alkande, ku ko topp rek noonu la de. Kon wax na bopp ba woowu tagg foofu la yem, koo xam ne boppam bi dafa jub, bu sa bopp bi jubee rek sa lépp mën naa jub de. Waaye nag waxuñ jub jub bopp ni Yàlla baaxoo bindee doomu aadama si cëram yu rafet, sa bopp bi jub nekk ci kaw te ne ko ci yoonu siraatu mustaqim, déedéet. Bopp bu njub mooy koo xam ne ci njub rek ci lay nekk, ànd ko ragal Yàlla de. Wasalin Yàlla nga sax dàkk di jël yow Yàlla, wasaliman tasalmal wa karimaata dollik teral, wa barikanta dollik barkel ala rasuli ci kaw ndaw la nga yónni ci mbindeef yëpp al muxtama kade kuñ tànn de. Man mooy ki nga xam ne samuhu ak déggam xat joxe la defees na ko fii taatin ci ak topp de. Fa faaxa kawe na kulla faiqin bépp aji kawe xad yaxtala koo xam ne yëkkatiku na de. Mu ne yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli te salmal te dollik teral te dollik barke ci ndaw li nga xam ne yaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi. Mooy ki nga tànn, mooy ki nga xamee ne lu mos a dégg rek da koy topp. Bokkut ak ñi nga xam ne mooy yahudi, samixnaa wa asaynaa la ñuy wax, dégg nañ waaye mooy nañ, waaye samixnaa wa ataxnaa de moom day dégg rek daal di koy jëfee ci sansa. Lépp lu ko boromam wax rek ba mu toq ci ay noppam rek def na ko ci sansa. Moo ci jiitu lépp lu baax moo ci jiitu. Moo tax ne mooy ki nga xamee ne ak déggam de defes nga ko ci ak topp, maanaam lu mu dégg ci lu baax rek da koy daal di topp ca sansa. Waaye yonent boobu képp ku fi kawe rek moo la féetee kaw, ku yëkkati ku daraja rek yonent bi moo la féetee kaw de. Kon tagg na nopp yi, ndax man samuhu fii taaxatin qad ju'ila fa faaqa kulla faa'iqin qad yatala. Ni mu waxee man raxsuhu jaxaltuhu minal huda xataa waqa jami'ana min rada. Kon tagg na bopp ba bopp xam nga la ca topp mooy nopp. Boo yëgee ci kaw bopp, bopp moo nekk ci kaw. Léegi nag da ngay wàcc ci nopp yi, kon nopp yi moo ci topp, moo ci topp. Am na ñoo xam ne nag seen nopp buñ déggee dara lu baax dañuy mooy teggi ko. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam moom lépp lu mos a dégg ci lu baax rek da koy topp ca saasa de. Dégg nga de? Moo tamit ne man mooy ki nga xam ne sama xoo ak déggam xat jooy laa defes na ko fii taatin ci ak topp de.
Lépp ci topp rek la ko daan def, la ko daan jeexal tàkkale. Fa faaxa kawe na moom yonent ba kulla faayixin bépp aji kawe. Xadin talaa goo xamee ne yëkkati ko na de, moo koo xam ne kawe na de. Wasal leen Yàlla na nga julli. Wasalliman te sëlmal yow sun borom. Sal xadri yow mi nga xamee ne yow yaay borom dogal yi ala la si ci kaw yonent bi nga xamee ne alhaajibu ay yéenam. Dégg nga de, min tafakuri ci waxtu wu ne day xalaat rek jëm ci boromam. Muhammadin turam mooy Muhammad. Alxitriqi mooy sang bu tedd bi de, xayil wasri mooy ngën ci wéeduwaay. Rajaa'i kulli mu'min moo yaakaaru bépp aji gëm fil maxsari kerek bisu pang ba de, ba Yàlla dajale jaam ñëpp pang leen ci mel ni penc ngir di leen atte. Ñoom ñëpp kerek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen yaakaar de. Mun yow suñu borom, yow mi borom dogal yi, Yàlla na nga julli ak sëlmal ba faw ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ay yéenam yëpp kawar yi nekkoon ci ay yéen. Buñ na alxaaji mooy alxasmu allati fawqa al ayni bi ma alayhi min laxmi. Lu mel ni nit ki kar kanamam gi kawar goog di ci sax. Yonentu sallallahu alayhi wasallam karawam yooyu yëpp daraan xalaat boromam. Yàlla bim ne fastaqim kama umirta wa man taaba mahaka. Yonentu nee ne aaya jooj moo ma tax a gaaw bi jaaw de. Moo tax karaw gi yëpp daal di bejaaw gu ci xar kanam bi de, weex tàll ngir aaya jooju. Yonentu bi nee ne jaar naa fu ne, dem naa xeex naa fu ne, ma xëy xëy Yàlla ne ma jubal. Ndeke man kon dese naa jubaguma. Dégg nga de, jubal de comme niñ la ko digalee ak képp koo xam ne gëm na la topp la ànd ak yow na jub de. Kon gannaaw bu mu tuddee bopp ba, tudd ay noppam, tudd nag li nga xam ne mooy kawar yi nga xam ne moo nekk ci karkanam bi, mooy yax bi nekk ci kaw bët bi, mooy an as-saxru an-nabitu ala haza laxmi, mooy kawar gi nga xam ne day sax ci kaw yàpp yi. Ñoom ñaar la ñuy wax haajibaani, wa huma haajibaani. Alhaajibu nag min kulli shay'in mooy xarfu hóode, wal haajibi wa nahiyatu mooy wàll gi fi sax bi jaaw wàll yooyu yëpp. Mu ne jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ay bi jaawam sax ci waxtu wu ne dañ daan xalaat jëm ci seen borom subhaanahu wa taala de. Mu ngi noonu de, Yàlla na ko Yàlla fayal moom yonent sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne yonent boobu nag ay yéenam danga koo bind ci waxtu wu ne muy xalaat di dellu ci borom. Turam mooy Muhammad, mooy sang bu mag. Kooku mooy xitriif, du xitriix nag. Xitriif ñi jàngee ko faa, su ko defee mooy tekki sayidun ab sang. Kooku mooy xitriif de. Moo tax mu ne Muhammadun turam mooy Muhammad al xitriif, mooy sang bu ñu màggal ki. Xayril wasari mooy ngën ci wéeduwaay de. Mboolem ku ñuy wéedu ka ca gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Rajaay kulli muminin mooy yaakaaru képp koo xam ne aji gëm Yàlla la fil maxsari ca bisu pang ba de. Bis ba Yàlla di pang ay jaam ñëpp ñaan di ko tiit, bis boobu yaakaaruñ kenn ku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Wasalleen yow sunu borom, Yàlla na nga sax dàkk di julli. Wasalliman te sëlmal wa barika te dollik barke ala la si ci yonent bi nga xamee ne sa yaram mu jël na xumran ki manki xel di naan sàngara di jaxasoog jigéen ju ko daganut, mu jël na ko naasika mu doon koo xam ne naasik la, day jaamu Yàlla. Muhammadin turo mooy Muhammad, huwa moom allasi mooy ki nga xam ne xay naahu ñaari bëtam ya min noori ka mu nga bàyyi ko ci sa leer ga asaatihin, leer ga de aji jolli waxtu wu ne. Yaa ilaahu yow Yàlla muy buur de. Kon bàyyi ko na ci karaw gi nga xam ne moo nekk ci xar kanam bi, nga xam ne bu nit ki di bejaaw da nga gis kawar gi yëpp bejaaw. Mu ne nag mu bàyyi ko ci ñëw ci ay bëtam, ndax la ci topp mooy bët yi de. Dégg nga, ndax comme tudd na nopp, tudd kaw bopp, tudd na kawari yéen, mooy li nga xamee ne moo tiim bët bi. Loolu la ñuy wax xaaji bi, mooy li tiim bët bi, sa karaw yi nga xam ne doo ko wat, mooy lu nekk sa yéen bi, mooy yax bi nga xamee ne moo nekk ci kaw bët bi de. Loolu la ñuy wax yéen. Dégg nga, moo tax gannaaw ba mu bee ko ci karaw gi nga xam ne moo nekk ci kaw bët bi, mu ñëw nag tudd bët bi, ndax karaw gi dafa nekk ci kaw bët bi. Su ko defee nag tudd na karaw gi nag ñëw tudd bët bi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne Yàlla nga sax dàkk di julli te sëlmal te dolli barke ci yonent bi nga xamee ne fekk na ku manqué xel di naan sàngara. Saxaabu yu bari daan nañ naan sàngara seen njëlbéen, daan nañ def lu bon bon lu Yeesu. Dégg nga, donte li loolu yëpp nag ci jamono codd gi la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen dugal ci lislaam, ñi mujj doon naasik, ñoo xamee ne fu ñu toll rek dañuy jaamu seen borom te duñ wàcc yoon mukk. Mu ne kooku turam mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne ñaari bëtam ya dañuy bàyyi ko ci leer suñu borom goo xam ne day jolli de. Bët yi foo ko gisaan rek day tàkk. Bët yee ko rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, bët yu rafetoon te taaru lool moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Bu bàyyi ko ci bët yi nag fan la jëm? Bët lu ci topp bakkan. Ah, mu ne wasallim Yàlla nga sax dàkk di julli yow Yàlla. Wasalliman te salmal wa majraata dollik tedd nga de. Wa baarikan te dollik ba te dollik teral. Wa baarikan te dollik barke.
Alal habibi ci kaw yonent bi nga xam ne mooy soppe ba Ahmada turam mooy Ahmad de. Man mooy ki nga xam ne an fuhoo bakkanam ba. Jaxaltuhoo def na ko min suxdi mu dëddu lépp loo xamee ne aduna la ak lu bon. Fasaada te mu doon sangu kulli ci xolan képp kuy borom kawe o majj ak tedd nga de. Nee na yonentu Yàlla yow Yàlla Yàlla nga sax dàkk di julli te sëlmal te dollee teddal te dolli barkeel yonent bi nga xam ne mooy sa soppe bi. Turam mooy Ahmad de, mooy ki nga xam ne bakkanam lépp lu baaxu rek da koo dëddu. Buñ ne bakkan bu dëddu mooy bakkan boo xamee ne léppi aduna da ko wan gannaaw jublu boromam subhaanahu wa taala de. Moo tax mu ne képp koo xamee ne dafa yor kawe wala mu tedd rek yonent bi mooy sa sang de. Kon man mooy ki nga xamee ne an foofu bakkanam ba jaxaltoo def na ko min soxdi ci ak dëddu de. Bakkanam dafa dëddu lépp loo xamee ne mbiri aduna la. Comme ni mu waxee woon yonent bi man rasoho jaxaltoo minal huda mooy ki nga xam ne boppam ba maanaam da nga koo def ci ak njub. Noonu la waxee ne bakkan bi itam dafay dëddu, ndax bakkan mooy dëddu. Bakkan mooy gis lu baax xam ne lii lu baax la mu def ko. Mooy gis lu bon wala lu mel ne lu xet mu xam ne lii lu xet la mu dëddu ko. Kon moo tax mu ne yonent bi mooy ki nga xam ne bakkanam def nga ko ci li nga xam ne moo di ak dëddu de. Moo tax sang la ci képp kuy borom kawe ak tedd nge, képp ku tedd rek te kawe yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa sang de. Kon bakkan lu ci topp mooy gémmiñ. Mu ne wasaleen Yàlla nga sax dàkk di jël wasaliman te sëlmal waxasima te dollik màggal wa barikan te dollik barke ala imaamil kurama i dañuy xasaf xam saga ci kaw ki nga xam ne mooy njiitul way tedd ñëpp de. Muhammadin turo mooy Muhammad. Man mooy ki nga xam ne fa mu xoo gémmiñ nga xat joxe la defes na ko min hikmatin ci xam-xami njëriñ de. Ata jala ba wuññi na ma askala lépp loo xam ne dafa lëntoon de. Mu ne yow suñu borom Yàlla nga sax dàkk di julli te sax dàkk di sëlmal te dolleeg màggal te dollik barkel ci yonente bi nga xam ne ñu tedd ñëpp mooy seen njiit. Turam mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne gémmiñ ga dafa feesoon dell ak hikma. Loolu Luqmaan hikma moom laa moon. Hikma boo ko amee sa gémmiñ doo nangu nit ñi di ko gis lu bari. Hikmaan borom gémmiñ gu yaatu la woon, da nit ñi sax daan nañ ko ree naan ko yow sa gémmiñ gi yaatu na de. Mu ne waaw waaw, man nag sama gémmiñ gi njëriñ rek lay wax de. Hikma mooy xam-xamu njëriñ, ku mu nekk ci yow njëriñ rek ngay wax waaye doo wax safaan mukk. Kooku mooy hikma de. Léeg-léeg nag ñi ko am duñ faral di dañuy jël kaala di ko teg ci seeni gémmiñ. Luqmaan moom ma lay wax noonu la daan def, daan jël lu mel ni kaala di ko teg ci gémmiñ gi rek ngir hikma bi ci nekk de. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax hikma ci gémmiñ lay génnee, ci lay nekk. Mu ne yonent bi mooy ki nga xam ne gémmiñam lépp da nga ko def muy hikma, xam-xami njëriñ rek ñu ci génnee ba mboolem lu lëntu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dindi de. Xataa jala ba wuññi na, xataa jala ba wuññi na, xataa jala ba dindi na, xataa jala ba dàq na maa askala lépp loo xam ne lu lënt la de, lu lënt rek hikma boobu nga def ci gémmiñam gi moo ko dàq de. Wasaleen Yàlla na nga julli wasaliman te sëlmal wa bajilaa te doolig màggal ala Muhammadin ci kaw Muhammad safil jumala i dañoo xasaf xam sa gi mooy tànneefu mboolem way rafet ña. Man mooy ki nga xamee ne joxilat defes nga asnaanuhu bañam ya min luxlu ñu bàyyi ko ci wurus wuy melxati de. Fa faaxa kawe na kullu si jamaalin, dégg nga képp koo xam ne borom taar la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la féete kaw. Bu buy koo xam ne ab sang la bu woyof de. Mu ne yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli tey sëlmal te dolleeg màggal ci kaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamee ne mboolem way taaru ñi mooy seen tànneef. Mooy ki nga xamee ne def nga ay bëñam mu bàyyi ko ci wurusu luxlu, mooy wurus woo xamee ne wurus wu foor la. Loolu ki naay la rek ci bëñu rafet, ndax wurus dafa rafet leer naññi. Kon bëñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam bëñam yi dafa leer naññi, ndax nit bokk na ci lii feeñal ab taaram mooy bu muuñee rek wala mu raay wala mu ree rek mel ni ku kekku rek nga daal di xam ab taaram de. Kon taar borom taar fokk bañi bokk na ci li ñuy xamee ni nit ki ku am taar la de. Mu ne yonent mooy ki nga xamee ne bëñam yi mu ngi bàyyi ko ci wurusu luxlu, maanaam ki naay la ci rafet waaye bëñ yi sax ñoo dàq wurusu luxlu. Nee na yonent sallallahu alayhi wasallam kawe na képp kuy borom taar te doon ab sang de. Buñ xoolee baata bu nag ni ko xasidi gi firee ci tarjumaan yi ñi leerlee ko ko, dañ na mooy al buxbu as sayidu sarifu al xafiif, maanaam mooy sang boo xamee ne ku woyof la, sang boo xamee ne ku woyof la de. Waaye bux bu laroon cosaanam ca dëgg-dëgg, buñ ne bux bu baata bux bu, buñ ne yuqaalu fulaanun fii bux bu mooy al majdu, dana tekki tedd nge. Buñ ne bux bu maanaam mbir mu ne rek digg bi lu mel ni bëti nit ki digg bi fi ñuul gi nekk, ñuulaay bi nekk foofu la ñuy wax bux bu. Loolu yëpp dañ ciy jublu rek ak taar. Buñ ne wasata say i bux bu mooy insaanul ayni yuqaalu huwa ahasu. Buñ ne lu mel ni bux bu Loolu yëpp dana ko tekk. Waaye fii moom dafa mel ne dañ ko firee sayidu tarifu alxafiif. Waaye lépp loo xamee ne lu rafet la rek digg ba dañ ko wee bux bu lu mel ni bët. Loolu kon moom lay bux bu du tekki. Waaye fii moom dafa mel ni dañ koo firee mooy al bux bu as sayidu at tariful xafiif, maanaam sang boo xamee ne ku woyof woyof la de. Waaye moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga sax dàkk di julli te salmal te dooleeg màggal ci kaw Muhammad bi nga xamee ne mooy tànneefu way rafet ñëpp de. Man mooy ki nga xamee ne joxe la defes nga asnaanu ay bañam min luxlu mu tukkee ko ci wurusu luxlu fa faaxa kawe na kullu si jamaalin képp kuy borom taar bu buy te doon ab sangre. Képp koo xam ne borom taar la te doon ab sang, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la féete kaw de. Wasal leen yàlla nga sax dàkk di julli. Wasalliman te salmal wa sarifa te dollik teral. Wa barikan te dollik barkel. Ala ajli man ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki gën a màgg képp koo xam ne wa faa matal na kóllëre de. Muhammadin turam mooy Muhammad. Man mooy ki nga xamee ne joxe la defees nga ko. Joxe la defees nga alisaanu làmmiñ wa. Dégg nga? Mina siddiqi mu tukkee ko ci dëgg mi gu bàyyi ko ci yow. Ayaa dayaanu e yow yàlla muy fayaakoon bi de. Yow sun borom yàlla nga sax dàkk di dolli julli ak di dolli salmal te dolli teral te dolli barkeel ci yonent bi nga xamee ne képp koo xamee ne wafaa gim séq ak digganteem ak boromam mi ngi koy matal rek, yonent bi moo la féete kaw ci matal ga. Turam mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne làmmañ wa dëgg rek lay wax de, te dëgg googu mi ngi bay ko ci yàlla. Kon gannaaw ba nga xamee ne wax na bëñ la ca topp mooy làmmañ wa, moo tax mu ne yonent mooy ki nga xamee ne yow yàlla def nga làmmañ wa mu bàyyi ko ci yow. Ah, muy dëgg gu bàyyi ko ci yow de, yow yàlla mi fayaakoon bi de. Wasal leen yàlla nga sax dàkk di julli. Wasalliman te sax dàkk di salmal bi la tixaan ci lu dul am yemukaay. Wa baarikan te dollik barkel ala ajlil munta ci gën a màgg ci waaw yemukaay de. Man mooy ki nga xam ne joxe la defees nga li xeetoo waaw kawar yi nga xam ñoo nekk ci sikkiñ bi. Waaw yëpp minari daa muy ngërëm. Muhammadin turam mooy Muhammad. Qudwati kulli man mooy royte fi képp koo xamee ne xadaa woyoon na de. Mun yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli te sax dàkk di sëlmal julli goo xamee ne ak sëlmal goo xamee ne du am mukk yemukaay. Te yàlla nga dolli barkel ci ki nga xamee ne mooy ki gën a màgg ci yemukaay we de. Lépp loo mën a gis rek yonent bi moo ko féetee kaw de. Loo mën a gis yàlla bind ko rek yonent yàlla maamoon moo ko féetee kaw. Moo tax ala ajlil munta mooy ki gën a màgg. Waaw ki ca la nga xam ne moo di daytal ba de. Fii ba sidratul muntaha, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam sidratul muntaha mooy barab bi nga xamee ne kenn mënut koo romb, nga xam ne Jibril lu muy màgg màgg donte yàlla sax da koo bind ci leer. Bi may rañaane yonent bi di ànd ak moom ba yegg sidratul muntaha dana mënatuma dem ndax fii man ma ko romb. Waa kaw waa suuf kenn du mëntu dem ba romb sidratul muntaha. Kon yonent bi doo bokk ci turam ya mooy ala ajlil muntaha, mooy ki gën a màgg. Waaw ca daytal ba de kenn mëntu romb sidratul muntaha. Ku dul yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xamee ne waaw kawar yi nga xam ne moo nekk ci ay sikkiñam lépp ngërëmal suñu borom la de. Waaw yàlla da koo gërëm de. Tu kuram mooy Muhammad. Muhammad moomee mboolem ñi nga xamee ne woyoon nañ, waaw mooy seen royteef moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Kon yonent bi mooy koog de. Ñi fi jaaroon ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royteef de. Te kenn fekkul jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom lañ leen roy. Kon Muhammadin turam mooy Muhammad qudwati kulli man mooy royteefu képp koo xamee ne xadaa woy ni de. Ku fi jaaroon rek passé fi. Waaw kooku yonent sallallahu alayhi wasallam moom ngay roy de. Wasaleen yàlla nga sax dàkk di jul wasaliman tasal wala adal waraali toll ni li mu mbindee fi. Ala Muhammadin ci kaw yonent yàlla Muhammad ajali man mooy ki gën a màgg ci képp koo xamee ba tey dara xam na de. Wasarifan yàlla nga ko dollee teral wa barikan yàlla nga ko dollee barkel. Woo moom yonent bi àlla si mooy ki nga xamee ne xon ko doxam gi intu si mooy solal nga ko mina tawaadu li ñuy wax mbubu toroxlu. Mun yow sun borom yàlla na nga sax dàkk di julli ak sëlmal lu toll ni mboolem li mu mbindeef yépp ci kaw yonent yàlla Muhammad moom mi nga xamee ne mboolem ñi fi jaaroon te doon ay boromi xam-xam ñëpp ci ay yonent ñëpp moo leen gën a màgg sallallahu alayhi wasallam day. Yàlla na nga ko doolee teral, yàlla na nga ko doolee teddal, yàlla na nga ko doolee barkel. Yonent bi mooy ki nga xamee ne doxam nga yàlla da ko sololoon mbubug toroxlu. Ah buñ ni uxtusi mooy dàll rek, maanaam boo solee dàll loolu ñuy wax baatu uxtusi. Waaye nag bu ñëwee fii nag moom mooy loo xamee ne waaw foo fekk dox go daal ma ngay damm di toroxlu, mooy du gërgër rek yuq ay doxam di xool mukk, foo ko fekk rek ma ngay jaamu boroom. Kon kooku mooy ki nga xam ne xon na ko doxam nga uxtusi solo lees na ko mi na tawaadu xam mbubu toroxlu yi de. Mboolem luy xeetu toroxlu rek boo ñëwee yaa ngi fekk dox gi mi ngi koy def de, du yëkkati dox gi mukk di xoole de. Sallallahu alayhi wasallam Wasalliyan wasalliman ma saada kulal xalaa'iqi wa ma afaada alayhi min asaqa yadaahu wa barikan alayhi ya mawlaahu. Kon bàyyi ko na ca dox ga mu ñëw ci li nga xam ne moo di loxo yi de. Sallallahu alayhi wasallam. Wasalliyan yow sunu borom Yàlla nga dolli xéewal muy julli wasalliman ak salmal ma saada fileeg sang na rek, fileeg doon na ak sang kulal xalaa'iqi bépp mbindeef, wa ma afaada ak fileeg jëriñu ñu na bépp mbindeef rek. Na nga julli alayhi ci yonent bi man mooy ki nga xamee ne waaw yaddaahu ñaari loxo mi mina saqa mu ngi bàyyi ko ci ak tab de, danga ko bind rek ci melokaanu tab. Wa barikan Yàlla na nga barkeel alayhi ci moom. Yaa mawlaahu yow Yàlla muy kilifaam de. Yàlla na nga sax dàkk di julli ak sëlmal fileeg bépp mbindeef mi ngi doon sang rek, fileeg bépp mbindeef mi ngi jëriñu ci yow rek, na ngay sax dàkk di julli ci yonent te sëlmal. Yonent mooy ki nga xam ne ñaari loxo yi daal dafa mel ni Yàlla da ko bind ci melokaanu tab rek, mooy loo xam ne mëntu tàggoog moom, day tuqoog moom. Yonent bi ku ñàkkoon la, Yàlla natt ko mu ñàkk lool, waaye lu mu am itam du fanaan këram de. Kon def naa ne kooku buñ na tab foofu la yem de, ndax ñun luñ jàppee tab rek mooy ko am xaalis di maye, déedéet. Yonent bi moom xamutoon te daraan maye de sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne Yàlla na nga ko doolee barkeel yow Yàlla muy kilifaam de. Wasaleen Yàlla na nga sax dàkk di julli wasaliman te sëlmal alal xalam ci kaw ki nga xamee ne waaw mooy xalam, mooy ko siw ki. Muhammadin turam mooy Muhammad. Ajali mooy ki gën a màgg kulli si karam képp kuy borom tedd nga de. Man mooy ki nga xamee ne sadruhu dënnam ba joxe laa defees nga ko minal xayaa yi lépp doon kersa, dënnam bépp dafa doon kersa moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Moom yonent ba fa dasa mooy nëbbu na ay ba kulli si aybin ayibub képp kuy borom ayib jalaa koo xamee ne ayibam feeñ na de. Neen yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli te sëlmal ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy xalam. Xalam mooy koo xam ne boo ko tuddee ñëpp xam ko, jarul laaj mooy kan, kooku mooy xalam. Turam mooy Muhammad, moo tax sax muy di turam, ndax boo ne Muhammad rek dañuy xam ne yonent nga wax. Képp kuy borom tedd nga nag, yonent moo la féete kaw, moo la gën a màgg. Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xamee ne dënn ba lépp kersa la woon, ndax nee ne maanaam kersa mooy genn wàllu diina, waaye nag fi ñu ko gën a soxla mooy ci jigéen ak xale. Ñaar ñi ñoom lañ gën a soxla ci wàllu kersa de. Yonent sax teg na ci ne kersa amul lor, léppam rek yiw la. Kon ku la gën a am kersa rek, waaw kooku moo la gën a bari aw yiw. Kon yonentu dënnam dañ ko mooñaaloon ak kersa sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nag kersa googu mu amoon moo tax bu gisee ayib sax ci nit ki, da koy daal di nëbbal de, waaye du ko siwal mukk, di ko feeñalal. Kon ku la gën a ñàkk kersa rek mooy ki nga xamee ne day wuñu ayibu nit ñi. Koo gis mi wuñu ayibu nit ñi rek, kooku amul benn kersa rek. Ndax kersa moom ci dënn lay nekk, te bu nekkee ci dënn, waaw dënn mooy lépp, fi la lépp nekk. Nit ki li muy yéene, li muy wax, li muy pexe lépp ci dënnam lay bay ko. Kon nag kersa bu ci nekkee yu bari rek da nga ko jomb def jàmm bi. Kon nag man mooy ki nga xam ne moom yonent bi sadroo dënn bi joxe la defees na ko, defees nga ko minal xayaay ci kersa. Fa dasa nëbb na, fa dasa nëbb na ayba kulli si aybin. Waaw fa dasa nëbbal na ayba kulli si aybin, ayibu képp kuy borom ayib jalaa koo xam ne feeñ la ne de. Kum gis ci moom ayib rek, waaw mu daal di koy nëbbal. Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne kum fekk nga yàqu rek mu daal di lay muur, dajale la, suturaal la de. Kum fekk nga xaawee ko itam mu def la noonu. Wasalleen Yàlla na nga sax dàkk di julli. Wasalliman tasalmal alal mutin ca kaw ka nga xam ne mooy aji topp Yàlla ja, Muhammadin turam mooy Muhammad qudwati kulli si xuso, mooy royteefu képp kuy borom ragal Yàlla de. Mun yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli di salmal ci kaw yonent bi nga xam ne bokk na ci tur mooy mutiix. Mutiix mooy koo xamee ne mooy ku topp Yàlla. Man yuti rasul faqad ataa Allah, sunu borom ne ko topp yonent bi topp na Yàlla. Buñ ne mu taaxan mooy koo xam ne nag dañ koo topp ñun, waaye mutiix mooy ku topp de. Ah yoonu yonent yi nga xam ne ñoo ko fi jiitoon de. Ani tabi millati Ibrahima hanifan wa maa kaana minal musrikiina. Yonent boobu nag mooy royteefu képp ku ragal Yàlla rek, képp ku bëri ay toroxlu doon ku ragal Yàlla rek, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa royteef, moom ngay roy de. Safiina mooy ku ñu ramu, man mooy ki nga xamee ne qalbuhu xolom ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe la defees nga ko min haqiqatil ixlaas yi, mu tukkee ko ci dëgg-dëgg. Waaw dëgg-dëgg li nga xamee ne moo di ixlaas, moo di ak sellal de. Xol ba foo ko fekk rek ma ngay def waaw li ñu tuddee ak sellal, te loolu la Yàlla bëgg ci jaam bi de. Min xiina yéen ci waxtu waa xam ne dana teewlu màggaayu boromam ba de. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nag mooy sunu ku ñuy ràmmu de bis penc ba, mooy ki nga xamee ne yow Yàlla xolam yaa ko def mu bàyyi ko ci dëgg-dëgg ak sellal ci waxtu wa muy seetantal xol ba. Xol ba waxtu woo ko gisee rek moom yonent bi nettal nañ na xol ba daraan bax comme aw kaw diir. Ñi amoon dégg-dégg nopp ak gis-gisu xol yépp buñ jegaan yonent bi daan nañ dégg xol bi de riit mel ni yow mu teg waaw sa baraad ak café ni muy baxee noonu nga daan déggee xol bi di ko def. Seydina Abubakar moom buñ ko waxee ci tasawuf nag, boo xamul tasawuf mën nga ko weddi, mooy xol ba sax daraan xeeñ de. Dégg nga de, moom Seydina Abubakar Kon yonentu mooy ku ñu ramu, mooy ki nga xamee ne suñu borom def na xolam mu bàyyi ko ci dëgg-dëgg ixlaas ak sellal ci waxtu muy teewlu boromam ak màggayam de. Wasaleen Yàlla na nga sax dàkk di julli yow Yàlla ala rasulin ci kaw ndaw li nga xam ne yaa ko yónni ci mboolem bindeef yi. Kabduhu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax resam wa res. Minal xanaanati mu ngi bàyyi ko ci li nga xamee ne moo di sew-sewu xol, mooy yërmande ak ñeewantu. Musaalin lu ñu dañal la xiqudu ci li nga xam ne moo di coxor de. Mu yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne yaa ko yónni ci kaw mboolem mbindeef yëpp. Mooy ki nga xam ne resu xolam bi. Xam nga xol ak res réewunu, ndax tudd na xol kon res la ciy teg. Mu ne resam bi mi ngi bàyyi ko ci xanaana, mooy sew sew xol, mooy xol bu bari yërmande ak ñeewantu. Moo tax lépp luy xëytu coxor rek sunu borom génn na ko ci bam set wi ci. Kon ni xolam setee waxtu ne muy sellal, noonu la resam mel de. Mer wala muy coxore kenn, wala muy kañaane kenn, wala muy bañ kenn. Yonent salaay salaam kon resam mi ngi bàyyi ko ci xanaana guy firi ak yërmande ak ñeewantu. Waaw, moo tax Musaa lu ñuy dañal la ci mu xequdu ak coxor de. Wasaliman Yàlla na nga sëlmal ci moom. Wasarifan Yàlla na nga doolee teddal yonent bi. Wa karima wasarifan Yàlla na nga ko doolee teral. Wa karima Yàlla na nga ko doolee teral ba tey. Wa majran Yàlla na nga ko doolee teddal. Wa barikan Yàlla na nga ko doolee teral. Yaa sa sama yow Yàlla muy borom asamaani juróom-ñaari de. Yow sunu borom Yàlla na nga doolee sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nga ko doolee teddal ak teral ci waxtu ne na nga koy teddal. Te Yàlla na nga koy dolli barkeel yow Yàlla muy borom asamaani juróom-ñaari de. Kon wasaliman Yàlla na nga sëlmal ci moom wasarifan. Te Yàlla na nga koy dollee teddal. Wa karima Yàlla na nga ko doolee teral. Wa majidan te Yàlla na nga ko doolee teddal. Wa barikan te Yàlla na nga ko doolee barkeel. Yaa sa sama yow Yàlla muy borom asamaani juróom-ñaar de. Wasalliyan Yàlla na nga sax dàkk di julli. Wasalliman te sëlmal alal habib ca kaw yonent bi nga xam ne mooy sa soppi ba. Muhammadin turam mooy Muhammad. Faraji mooy ki nga xam ne mooy aji dindi, mooy aji wuññi kulli si kuróob képp kuy borom njàqare de. Yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli te sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sa soppi, turam mooy Muhammad. Képp ko yor ay njàqare te xamoo foo koy waxee, kooku moo koy dindi de. Ama boo amee njàqare sax du julli ci yonent bi, sunu borom dindi ko. Kon kooku turam mooy Muhammad, mooy aji teggil képp kuy borom njàqare rek. Waaw, kooku mooy ki lay teggil njàqare moom yonent sallallahu alayhi wasallam de. Woo moom yonent bi allasi mooy ki nga xam ne ri atuhu mooy li nga xam ne moo nekk ci bu bakkan bi di nooy. Waaw, loolu la ñuy wax ri atu, mooy ngelaw li fu muy génnee. Waaw, da nga gis sa bakkan bi, boo lambee sa bakkan bi nii ba dugal sa baaraam ci biir bakkan bi, muy fi nooy de génnee noonu. Waaw, loolu mooy ri atuhu de. Mu ne wax moom yonent bi allasi mooy ki nga xam ne ri atuhu muy jëmmi bakkan bi nooy nooy gi fi muy génnee. Macon la lu ñuy def de, lu ñuy def la. Mina sakinati mu bàyyi ko ci ak dal de. Almajinatu almajidu waaw, aji tedd la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xiila waxees na ko de. Nee na yonent boobu sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamee ne képp kuy borom njàqare mooy ki lay teggil njàqare ya, mooy ki nga xamee ne bakkanam bi, waaw, fi nooy gi de génnee cëru bakkanam wi, waaw, fu ñuy wax maanaam oddu tanafusi, maanaam bakkan bi cër bi dëgg-dëgg. Waaw, nee na fu ngelaw li génne muy nooy, mu ne lu dal la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ku tedd la. Waaye nee na loolu waxees na ko de moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca moom de. Comme waxu moom àll ci mooy ki nga xamee ne ri atuhu cëru nooy bakkan ba macon la lu ñuy def la mina sakinati mu tukkee ko ci ak dal. Almajidu aji tedd la de, xiila waxees na ko de. Waaw, wax nañu daal bakkan bi cër bi nga xam ne moo nekk ci bakkanam bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dal la de. Wasalliyan fi kulli laylin wa nahar ala lasi tihaalu min al waqaar. Mu ne wasalliyan Yàlla na nga sax dàkk di julli fii kulli laylin ci bépp guddi wa nahar ak bëccëg ala lasi ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne tihaalu cër bi nga xamee ne moo nekk ci wàllu càmmooy ga minal waqaar mi ngi bay ko ci li nga xam ne moo di ak wegu de. Mu ne yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bépp guddi ak bëccëg de, ci yonent bi nga xam ne wàllu càmmooyam ga mi ngi bàyyi ko ci ak wegu, maanaam yonentu lépp wegu woon sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma wasaleen Yàlla na nga julli fii kulli laylin ci bépp guddi wa naar ak bëccëg ànd la ci yonent bi nga xam ne tihaaluhu mooy wàllu càmmooyam ba, mooy biir nit ki ci wàllu càmmooyam, loolu la ñuy wax tiyaal. Moo foofu mooy daje waaye deretu nit ki. Mu ne loolu nag mi ngi bàyyi ko ci ak wegu de moom yonent sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax buñ ne tiyaal mooy oddu yaqahu baynal ma'iddati wal hijab al hajitu fi yasaaril batni, mooy cër bi nga xam ne nekk na ci diggante mbaq yi am ciiraay boo xam ne moo dox digganteem wàllu biir bi, càmmooyu biir bi de. Nga xam ne deret ji na foofu lay jokkaloo nekk.
Waaw, tatatasilu wasifatu bi takwinil dami wa idlaaful qadimi min kuriyaati. Deret yëpp foofu lay bay ko. Bu ñëwee ci bët yi foofu la bay ko. Fu mu mën a ñëwee rek ci nit ki foofu la bay ko de. Kooku la ñuy wax nee na nag yonent sallallahu alayhi wasallam tihaalam moom mi ngi bàyyi ko ci ak wegu. Mooy deret ji daal dafay wegu rek. Waaw, moom yonent sallallahu alayhi wasallam kon noonu la ko Yàlla bindee, Yàlla na ko Yàlla fayal. Moo tamit na nga julli ala la si ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne tihaaluhu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi nga xamee ne mooy dajewaay deret ji. Buy nekk ci doomu aadama ci wàllu càmmoyam ba. Kooku minal waqaar mi ngi bàyyi ko ci li nga xam ne moo di wegu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Deret jooju nga xam ne moog wàllu càmmoy bi ñoo taqaloo laasix lañ, mënuñu tàggoog mukk, dañuy dëkkoo te duñ tàggoo mukk. Mu ne nag moom tihaalam ci boppam moom yonent sallallahu alayhi wasallam kooku mi ngi bàyyi ko ci ak wegu de.